Ay waay, féexal sab xol. Ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Salaam tout le monde, ñun équipe nationale kickboxing bu Sénégal, ñu ngi leen di jox rendez-vous le 5, le 6, le 7 juillet fii ci Place de Souvenir, festival Eric Favre Sport Santé International.
Sokh Sodou ba ngi noonu, borom le 21 juillet. Sokh borom le 21. Borom le 21 wala borom le 9 juin ci loo ne.
Borom le 9 juin, voilà.
Mais temps yàggoon nga Casamance, maa ngi la doon gis Casamance sa statut yi.
Waaw, jaay taar la léegi kii jaay.
Jaay taar la léegi, waaw.
Day final rek naan.
Gisoo mu bëtt noppam yi, xam na ko bëtt xaw ma.
Te ñaar la fi yor nag, ñaar.
Ñaar.
Benn bi yaa ko sàcc. Na la def moom sàcc ko.
Léegi yow Jules Baldé, yow ñii yaay seen kilifa, mu bëtt nopp bi nga toog di ko seetaan ah.
Lu leen neex neex na ma, sama nopp la ko bëtt takk.
Yow kon ñii luñ def ànd nga ci.
Waaw. Lamb moom lay waaj a Moom lay waaj a bënn.
ay bëtt nopp.
Lamb yëpp caaxaan la.
Ah.
Lamb kay loo gën a takk say jaaro muy lang gi gën cee nekk.
Ah.
Lamb caaxaan la yow.
Kon yow balaa le 21 mën nañ gis nga takk fii, takk fii.
Non, mun naa nekk kay, lamb fii lonk fii jaar.
Mais dañu gis saison bi avant nga am combat nga nekk Casamance, ñu lay gis à travers TikTok bi wala sa statut nga nekk Casamance. Loolu foofu noonu lan moo xewoon foofu? Entraînement kese moo la fa yóbbu woon wala nga demoon seeti mbokk yi?
Casamance laa dëkk, foofu laa dëkk te moo gën a neex, fa la lépp ñoree.
Ah.
Ñànk tam bëgg ji fruit yaa ngi foofu, comprendre, dex yaa ngi foofu. Waaw, ay wax air pur ngay nooy, amul tableau.
Air pur.
Ngay daw si àll bi rek ngay daw, doo gis naaj. Loolu day yomb pare ba pare Ba pare commencé gor.
jël ma yabaloon Casamance.
Ah, yaa ko yebaloon foofu?
Waaw, seeti mbokk yi.
Ci kan, ci ban paa?
Non, du dem si paa. Village am la dem te di jàpp jàmbaram, di lekk, di entraîné. Naan ay paa.
Ah.
Waaye moom paa yaa ngi fa, paa yaa ngi fa, mère yaa ngi fa.
Mais li nga doon wuti foofu yëpp?
Non, alhamdulilah, sant nañ Yàlla bu baax.
Xam nga kii ginnaaw la, xam nga ndongo daara la, booyu la.
Waaye déggal kii mooy mën ngay wax.
Kii ma daan fubali mooy téye samay godaas nekk taalib.
Yow kii mën ngay wax. Jules, yow tamit nu mu demee noonu, taalib sëñ Atex ah.
Babacar ana mu sax.
Mais noo indee Sokh bu ndaw ah?
Ah non, sant Yàlla rek. Xale la, amul lamb, benn lamb pression bu muy bëre ci defet la jóge, daa ñëw pour confirmer te liggéey na bu baax. Wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi koy ñaanal suñu borom bi dara teewul defal ko ndam, ndax booy bu yaru la. Bu dee yar ak teggin ak jox nit cër mooy may ndam, du ñàkk dara, mais lamb du loolu. Waaw, li lamb laaj def na ko, muy liggéey na bu baax, ndax ñun amuñu si moom dogal, moom Zil moo yor léppam. Ñun lii lañ mën rek, mu war a bëri ñu ñëw taxaw si, parce que suñu rakk la, ñoo bokk ndey ak baay, mais kii moo koy préparé, moo yor léppam. Ñun xamuluñ Sokh bu ndaw dara. Li ci mën.
Ok, mais du ñàkk assisté nga ko ay quelques contacts, xool ci ban état de forme la nekk.
Non, man assisté wu ma ko dara, lépp Zil moo koy assisté. Man li ma mën mooy sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay, mënu ma ko jël di ko demal ci Zil, dénk ko Zil ba pare di wut ci moom benn information, parce que Zil mi ñu ko jox ñun doy nañu. Te booy bi heure boo ko gisee da ngay xam ne mu ngi ci loxo yi mu war a nekk. Heure bu simeekoo fii mook ay moromam doo ko jéem. Kon moom ñu ngi koy teg ci code bi mu war a tegu. Ñun li ñu mën mooy ay frère am lañ, mu am combat ñu ñëw taxaw ci, dërëm bu ñu am def ci, gunge ko. Yàlla suñu borom lu mu ko may ñu santee ko suñu borom, mais ndam lañ koy ñaanal.
Yow yaa ko yóbbu école Falaye Baldé wala moom moo choisir dem école de Falaye Baldé?
Man maa ni ko demal ci Zil Balde, parce que ñetti kuy mënuñoo bokk mbalka. Jët li mënul nekk xam sa cosaan, ma nekk xam sa cosaan, moom mu nekk xam sa cosaan. Mu juddu bëgg bëre, bugg ñu see topp, ma ni ko demal écurie Falaye Balde, dénk ko Zil Balde. Te wañ ko dénkee tamit, wax dëgg fa Yàlla, ñun njort biñ ci amoon sax dafa kawe suñu njort, ndax Sokh bu ndaw boo gisee da ngay xam ne mu ngi ci ay loxo yu wóor di liggéey. Ndam nag suñu borom moo ko yor, Yàlla na ko Yàlla defal.
Moom suy bëre wala Jalli doon bëre, kan nga ci gën a ñeewantal? Ban combat kan ci
Non, man moom laa gën a mën a ñeewantal. Jet li ko doon dal ci man moo ma dal ci Sokh bu ndaw. Taxaw ñuy dóor sa rak muy dóorante neexul. Yow miy mag nekk ci géew jaar ci Daj ci lu nekk, xam coono yi ci nekk, nit ñi di teg sa der lu nekk nga koy dékku. Tey boo demee ba sa rakk fekk ci la ci géew boobu noonu, yow boo amoon lu la gënal, sa rakk du la ci fekk. Man bu ma bëggee bëre, Jet Li lii la doon bañ. Daf ma doon topp ba sonn, ma naan non, kii daf may soxore, day bañ ma bëre. Fekk daf maa gën a xam li si nekk. Mais sant Yàlla rek, milieu góor Yàlla la. Waaw, ñun ay taalibe Sëñ Tuubaa la, ñun dugg rek dañ ciy génn.
Mais yaa ngi waaj Mama Lamine?
Waaw, ñu ngi koy waajal, ñu ngi waaj bu baax, incha Allah.
Combat bi métti na ci yéen ñaar ñëpp de.
Non, waaw, amul problème, lamb la rek. Lamb moom boo buggee dégg dëgg, daan ak daanu ak match nul moo ci nekk.
Waaw.
Mais ñun ay jàmbaar lañ te duñu wane yaafus ci biir géew. Mais lu suñu borom lu ñu may rek dañ koy sante suñu borom.
Mais ay temps dama déggoon ñu ne yéen ñaar du ngeen bëre parce que amoon ngeen ay relation. Lan moo tourné ci diggante ba yéen ñaar ngeen nangoo bëre?
Waaw, mais lamb la, yooyu ay caaxaan la rek. Mama Lamine maa ko mën a may xaalis, moom ma mën a may xaalis. Tey millions yi ñu fay, bu ko jëlul woon, yeneen mbër a koy jël bëre ko. Est-ce que mbër yooyu gën nañ ñoo yellool ay millions? Lamb la rek, du ñu ay ennemi, du ñu ay dara. Lamb moo ñu boole, dañuy bëre tàkkusaan boobu jeex, ñu nekk continuer suñu parcours. Lamb su boole ko keneen, lamb boole ma ak keneen. Yeah. Moom suma waay la, mais nag tey xaalis bi ñu ko fay, boo ko laajoon investir na ko si famille. Man xaalis bi ñu ma fay, boo ma ko laajoon investir naa ko si sama famille. Te maag moom buñ bërewul woon ren, duñ bëre maag moom ren. Te di entraîner année bi yëpp, ñu fay la ay millions nga bàyyi ko fa, loolu ñàkk fayda la quoi.
Maanaam da ngeen koy yemale ci cadre sport rek.
Sport la.
Waaw.
Lamb mënul génn ci sport. Man lamb du ma jaxase kenn. Taalibe Sëñ Tuubaa la. Man lu ma am Yàllaa ma ko may, lu ma ñàkk Yàllaa ma ko xañ.
Dëgg la.
Nit boo ma joxee dara, dama la koy gën a jox. Àdduna amul solo.
Àdduna amul solo.
Waaw.
Yaa ngi dégg temps yi coowul champion d'Afrique, champion d'Afrique nga doo champion d'Afrique. Am na ñu ni Franc communication bi mu def jëmale ko ci Eumeu Sène warul. Am na ñu ni tamit communication bi méchant wul parce que mbër la boo xamante ni dafa bëgg bëri ak grand frère am. Yow en tant que mbër boo xamante ni bëri nga ak Franc ba bëri féete Pikine, ban gis-gis nga am ci communication boobu noonu?
Waaw, Sénégal moom ku nekk ak sa version rek, mais Eumeu Sène champion la. Moom mooy xool rek, su ko arrangé mu may Franc chance, mu may ko chance ñu bëre. Bu ko arrangé wul pour mu may ko chance, mu ñàkk koo may chance. Mais Franc, man pour man, nit soo bëggee bëre ak moom sax, am na communication booy def pour bëre ak moom. Xëy na tamit peut-être ay erreur de communication la rek, mais Franc ku ko xam, xam ne mbër mu am yar la, mbër mu respecté nit la. Mais tamit xëy na des fois dañuy jàpp ni làmb foog nga wax ak nit ki lenn li pour bëre ak moom. Mais Eumeu Sène kilifa la ci làmb. Comprendre nga, ay champion d'Afrique la du champion d'Afrique, yooyu yëpp jarul woon ñu ci yegg. Munoon na wax ak moom ci cadre làmb rek, ñaan ko chance, ni ko grand may ma chance. Bu ko Eumeu Sène dee may chance, may ko chance ñu bëre ñoom ñaar. Mais nag garaawul quoi, sénégalais ñoo mën a jël ay affaire di ko zoom. Eumeu Sène champion la, kenn du ko bañal, def na lu ne ci làmb. Franc tamit champion la, yegsi na. Eumeu Sène instant yi moom moo toll ci def suwaaw kan la war a bëre. Su ko neexee mu bëree ku ko neex. Waaw, mais bu dee tamit xam nga nit ñi fi ñu bëgg a yóbbu wax ji, buñ ko fa yóbbu, parce que lamb la, lamb lamb rek la.
Mais combat bu jaadu la selon yow wala?
Non, jaadu na kay. Mais xëy na Eumeu Sène li ko ci naqari rek mooy le fait que Franc bu ko démasqué ci booy boo xam ne yow yaay ñaan chance. Xam nga na xam communication bu muy communiquer rek. Grand frère dañ fiy jógee, moom mu bëreeg ñoom, avantage am la. Mais Franc, Eumeu Sène bëreeg moom amul Eumeu Sène benn rendement. Kon na xam na xoolaat communication bi rek, parce que Franc moom wax dëgg fa neex Yàlla, instant mun na bëreeg ñëpp ci làmb. Pël bi ci ruq bi mu ngi waajal, Yàlla baax na léegi rek.
Wala saa di matto di nappe.
Moo ngi ñëw léegi.
Yow mënoo napp Gris Bordeaux, chaque jour ma wax la ko. Bàyyi jéem a napp Gris Bordeaux, mënoo napp Gris Bordeaux sil.
Naka mu lépp jàmm.
Ana Ama? Ana Gris? Ana waa àllu koy ada? Waa Guinée laa lay laajte, nga ne gisoo leen waa Guinée. Waa Guinée dañ lay mere de. Sil, waa Guinée dañ lay mere de. Fan ngeen toll ci wàccaay bi? Duma. Luy loolu?
Close.
Waaw, close fii duñ ko close. Close. Mais booy bi noo ko waajale? Soq bu ndaw.
Waaw, li waajalee morom yi nga waajale rek. Entraîné, teg ko si yoon, bëri lii dafa lii rek. Li waajale morom yi koy waajale.
Nangu na booy bi, est-ce que booy bu nangu la, booy bu yomb entraîné la?
Waaw, booy ñëw booy saal bu moom booy ñëpp a nangu. Bu ko nangu da ngay génn saal bi. Man nag Entraîné ñàkk fale yooyu.
Am nga fulla de.
Doo ma yaakaar yeb la la.
Ah.
Doo ma yaakaar yeb. Booy fa nekk yëpp day nangu. Defal lii dañ koy def, duñu teg baat. Da ngay sonn moom xam ne sonn nga sama la pala da ngay def. Eh, defal lii doo teg baat, ngay def li mu bëgg. Man de géew bi du ma fi dugg. Siis bi lay toog lay ren biir géew, kon li ma la bëgg dama koy defal.
Mais mu ngi bëre booy bu taxee nag.
Yàlla baax na, taqe taqe ko gaaw.
Ah.
Taqe taqe see gaaw.
Lanu gën a gaaw?
Taqe.
Ah, taxe na daal.
Dañu booy bu taqe la, taqe gën a gaaw.
Mais ana Ama?
Ama mi ngi fi.
Lay wax Gris Bordeaux?
Non, Gris sama boy la, ama la xam.
Keroog gis naa la nga koy topp.
Non, du ma ko tontu lan maa tontu Gris boy. Gris sama boy la.
Sa boy la.
Sama boy la.
Ay waay, féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Salaam tout le monde, ñun équipe nationale kickboxing bu Sénégal ñu ngi leen di jox rendez-vous le 5, le 6, le 7 juillet fii ci Place de Souvenir, festival Eric Favre, sport santé international.